Nawwir waxal bi arshida. Alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lana huda abada, seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali. Mbokki téléspectateur VFtv, bu ngeen ma gisee nag ci seen écran, xam ne ëttu daara yi moo woote. Gis nag tout tànk yi ci sama ginnaaw, nga xam ne nag tamit ëttu daara yi nag dañ ko jagleel rek seen émission boo xam ne ci wàllum alxuraan rek lay dox, waaye ci njàngin mi ak njàngale mi ak jafe-jafe yi nag ak li nga xamee ne moom lañ ciy séntu. Tey nag ma toog ak benn sëriñ daara, lenn ci sëriñ daara yi, muy sëriñ Seexuna Ñang. Sëriñ Seexuna, dama koy bàyyi mu nuyoo ko mbokki téléspectateur VFtv, après nag ñu dem ci laaj.
Wa min sududi amma sunna ufrida. Bismillahi allazi qur'anu xat nazala minhu imtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal lislaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara. Ku ci nekk ñu di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax, di la fekk fi nga toog, di la jox suñu loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon soxna May, xam naa ba ci kanam incha allah.
Ñu mel ni bi ñu gisee daara ji dañ ko tuddee Jannatul Firdawsi. Tur wa nag neex na lool, waaye sëñ Seexuna, dañuy laaj rek, Jannatul Firdawsi, xel bi moom fan la jógee rek?
Waaw, alhamdulilah. Jannatul Firdawsi ab daayira la boo xamante ne maa ko yor. Daayira bi itam biñ koy taxawal, ñu tudde woon ko Jannatul Firdawsi, nga xamante ne kuréelu xasida la, waaye dañ daan dajale mag ñi nekk ci koñ ba ak tuut tànk yi nga xamante ne dañoo réere seen diine, di leen fa jàngal alxuraan, ñuy ñëw si ngoon gi di tëral si xam-xam foofu. Bu ko defee ñu di leen yar, di leen nàmpatal ci sëñ Touba ba daara internat bi juddu. Daara internat bi juddoon nag, ñu daal di koy sofale ak loola, moo tax ñu tuddee ko internat Jannatul Firdawsi. Foofu fi la tur wi jóge.
Jërëjëf sëriñ Seexuna, mu mel ni nag loolu am na solo. Ay magi yàllaay jëmm nga di leen jàngal ba mujjee nag mu nekk daara joo xamee ne daa samp ami tur, dem ba nekk internat. Loolu moom nag, macha allah, mbir mu rëy la. Waaye tamit mu mel ni daara ji nag kon soppali na doxalin, ndax gis nañ fi ay mag, waaye nag fi mu ne nii gis nañ fi ay tuut tànk yoo xamee ne nag seenum njàng moo gën a taw féexe te ci commencé nag muy mel ni jibi ji da ngay ji ci xale yi daal xam-xam ak alxuraanu karim.
Waaw, loolu moom mooy suñu programme bi nga xamante ne moom la ñu tëral ci daara ji. Mooy xale bi bu ñëwee dal ci daara ji, fekkente ne mësta jàng fenn, ci li ñuy góorgóorlu moo di fexe maanaam ba xale bi maanaam fer iji ba lépp loo xamante ne gisati na ko dina ko mën a jàngal boppam, ndax loolu moo war a jiitu ci xale bi. Ndax xale itam bu fekkente ne da nga koo téye rek di ko mokkaloo ay saar rek, loolu njàngum gumba lay nekk. Waaye danañ fexe maanaam ba toxantal xale bi ci maanaam mu mën a liir bu baax a baax, fer iji. Bu ko defee ci lañ koy door a dalal alxuraan, mu jàng njàngin mi itam, jàng ba wàcc. Su wàccee itam dañuy fexe maanaam lépp lu mu romb rek mu rafet. Bu wàccee nag ci la ñuy door a tàmbali nag maanaam fexe xale bi mokkal alxuraan. Su mokkalee alxuraan itam duñ ko bàyyi, waaye dañuy fexe maanaam jàngal ko xam-xam, ndax ba mu xam diineem ak mën a taxaw ay taxawee ay ibaadaatam. Loolu la ñuy def ci xale bi, waaye yemiluñ ci jàngaleem kese itam, waaye dañuy fexe xale yi maanaam waxtu yi nga xam ne da leen di fekk ci daara ji, ñuy fexe ñuy julli, di leen di toog ak ñoom itam, di waxtaan ak ñoom ci maanaam di def ay jikko yu rafet ci ñoom. Ndax xale bi bu fekkee da nga koo jàngal rek te yaroo ko, loolee amut solo. Ndax sëñ Touba daf daan wax ne sama kër day képp ku fi ñëw maanaam jël lépp te bàyyi fi yar ak teggin, maanaam jëloo fi dara. Waaye nee na ku ñëw bàyyi fi lépp, maanaam jël yar ak teggin, maanaam jël nga lépp. Looloo tax bu daan jël ak njabootam di leen yóbbu ñu jàngi, day wax sëriñ daara ba: sama njaboot gi kat na nga ma defal ci ñoom alxuraan akub yar. Boo demee ba alxuraan di ba am luy manqué, na alxuraan ji manqué te yar bi des. Kon yar dafa am solo lool, rawatina nag ci ñun njabootuk sëñ Touba. Looloo tax kon dañuy jàngal xale bi ba mu mokkal alxuraan, man koo jàng te du ko gis, man koo bind te du ko gis, man koo tafsir ba noppi itam maanaam ñu yar la, def ci ab yar ak ay teggin, ba maanaam boo delloo mën a noppal say kilifa waa.
Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna, mu mel ni loolu am na solo nag, ndax li ngay wax rek, at tarbiya wa taallum wa ta'addub, loolu ngay boole, te loolu nag mooy dëggi-dëggi nit, mooy dëggi-dëggi insaan. Kon loolu noonu su fekkee ne am na ci xale yi, waaye tamit am ci mbokku taalibe yi nga xamee ne ñu ngi leen di indi fii, dina lekk lu am solo. Waaye loolu tamit du yomb nag, ndax ndongo yi bëgg nañu nga wax ñu lim bi ak wax ñu tamit naka la ñuy duggee ci daara ji.
Da alhamdulilah, dongo yi moom xaw nañoo takku, ndax ñu ngi ci 197 personnes ñu ngi ci daara ji. Waaye nag Yàlla dimbale nañu ba am nañ ay jàngalekat yoo xamante ne ñoom itam ay ndaw lañ yu sawar, yoo xamante ne ñu ngi jàngale ci daara ji, nekk itam ay borom xam-xam. Waaye itam Yàlla dimbale nañu itam ba maanaam ñu ami fii itam, ndax yemuñu rek ci jàngum alxuraan bi, waaye dañu fi jàngale itam maanaam nasaraan, ngir maanaam xale itam maanaam mën a xam seen àddina, ndax i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abada, waaye wa'mal li axiratika ka annaka tamuutu xadan. Yonent bi daf ne na nga liggéeyal sa àddina ba mu teg ne da nga fiy sax ba faaw. Te comme que ci wàllu nasaraan bi ci lañ mën a xamee suñu àddina, moo tax ñu boole ko ci. Waaye itam taxul ñu fàtte suñu àllaaxira, ndax ñi ngi jàng diine. Daara ji itam ku fi ñëw, maanaam da ngay boo ñëwee am na da ngay photocopier sa kayitu juddu, am ngay photocopier boo ñëwee ànd ak sa waajur. Bu ko defee ñu bind turu waajur bi, bind numéro téléphone am, mu joxe kayitu juddoom, daal di joxe inscription, weer bu dee itam mu daal di fay. Noonu ni lañ koy defee. Fay gi sax du fay addiya la, ndax maanaam ci la ñuy taxawee, maanaam jàngalekat yi di leen ci fay, ak itam yenn ci lu manqué ci daara ji ñu daal di ko cay def. Loolu rek noonu la ñuy tàbbee ci daara ji, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna, mu mel ni loolu nga wax am na solo. Alxuraan nag, kenn ku ko def ci sa dënn, kenn amul luñ ko mën a fayee, comme niñ koy waxee. Xanaa kay xale loo ko yor dafa soxla fare, soxla li nga xamee ne mooy yeesal barab ba nga xamee ne fa lañ koy defee. Looloo tax yenn ci àddiya yi mënta ñàkk. Waaye tamit sëñ bi mën na ne am na daara ji ñàkkul nag ay jafe-jafe yoo xamee ne am na ci daara ji. Loolu nga laal ñu ci tuuti, soo paree tamit nga remercier ñi nga xamee ne jafe-jafe yooyu yenn saa ñu teg ci loxo.
Waaw, daara moom ak jafe-jafe ñoo ànd, ndax maanaam lépp loo xamante ne dafa jëm ci suñu borom, maanaam bala nga caa am la nga bëgg, maanaam da ngay sonn, rawatina nag alxuraan. Alxuraan moom doo ba doxee jëm ca, ndax ni mu wàcc ci gën gi def moom moo tax, ndax yonent bi bi nga xamante ne nekk na biir Màkka, maanaam nekk ndaw loo xamante ne dafa teel a yeewu, fekk ay baayam ak i maamam di jaamu ay xiram, waaye moom Yàlla teel koo am lu mu ko sol, tax nga xam ne xiram yooyu mu gisoon ñu koy jaamu ci Màkka déranger ko ba mu génn dëkk bi nga xamante ne du fa yendu, day bàyyi ba guddi mu door a ñëw. Bu demee foofa di teewlu màggug suñu borom gi, donte booba xamagul kan mooy suñu borom, waaye mi ngi xam ne daal xërëm yi moom du Yàlla. Waaw, xërëm yi moom du yàgg ba mu nekk Yàlla. Nekk foofa booba it alxuraan wàccagut, julli wàccagut, moo taxoon booba da daan teewlu rek suñu màggug borom gi, ba Yàlla baaxe ko nag Seydunaa Jibril ñëw fekk ko fa. Ba ko fa fekkee itam gis nga la mu daj, daf ko mboq na ko iqra, mu ne ko ma ana bi xaarin, mu ne ko iqra, mu ne ko ma ana bi xaarin, ba muy ñetti yoon ci la ko Seydunaa Jibril mboq. Nee na ñi ne ba mu xëm, ñi ne ba mu sonn, waaye daal sonal na ko. Waaw, mu door ko sol nag ayaat yooyu: iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waaw, nga xamante ne foofu la jaar. Waaw, looloo tax alxuraan itam képp ku koy taxawee wala nga bëgg koo def ci maanaam dënni xale yi, maanaam da nga barkeelu ci jafe-jafe yooyee, mënul ñàkk. Waaye nag jafe-jafe yi wutewul, maanaam bu ñu sañoon am màkkaan mu baax a baax moo xamante ne xale yi dañ fa nekk. Loolu itam Yàlla dimbale nañu ci, ndax Yàlla boole nañu ak ay ndeyi daara yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi taxaw ci daara ji ba fan yi rek jënd nañ benn kër loo xamante ne xam naa buñ demee ci baas ba da ngeen gis plan bi, defaral nañ ko plan bu mucc ayib itam. Xam naa ne buñ jógee ci conférence bi danañ maanaam jublu ci wàllu tabax bi, ndax bëgg nañ daal xale yi maanaam nekk ak ñun, ndax itam xale boo xam ne day jàng di wàcc, maanaam mën nga def ci moom alxuraan, waaye yar ba dana des, ndax loo def ci moom bu delloo maanaam ñu dindiwaat ko. Loolu tax bu ñu sañoon dañuy dëkk ak xale yi. Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, maanaam ci wàllu tabax daara jooju noonu, ndax ndey daara yi jàmbaar lañ lool. Waaye itam képp koo xamante ne daal Maanaam nit nga kuy dimbale alxuraan, ñu ngi la ciy woo. Képp koo xamante ne itam boroom doole nga te maanaam di def lu baax, ñu ngi la ciy tàllal loxo bu baax a baax, bàyyiwuñ ci kenn. Waaw, noonu daal jafe-jafe yi daal xam naa ne mooy maanaam am màkkaan moo xamante ne fa lañ leen di maanaam nekk ak ñoom, maanaam xale yi interné wu ba ñu mën a def ci ñoom xam-xam, waaye mën a def ci ñoom diine lislaam. Waaw, loolu daal moom mooy jafe-jafe yi, waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, loolu la ñuy woowee. Kon nag comme niñ koy waxee, ndey daara yi, waaye di woon woo bonne volonté yi, waaye namit di woo képp koo xamee ne Yàlla may na la ndomba tàng te nga yeewoo fii ci Jurbel, ñu ngi la ciy woo. Waaye nag di ci seppi particulièrement ki nga xamee ne dégg nañ ne dafa yàgg a jëf ci daara ji, muy Pape Modou Fall, borom dëgg moo wóor. Kon kooku dañ koy ñaanal te di ko waxi tamit daara ji am na teene, daara ji def na lu ci bari, def na ko. Kon lépp lum ci def rek, këru boppam la ko defal, waaye ñooñu boppam la ko defal, ay doomi boppam la ko defal, ay rakki boppam la ko defal. Kon ñu ngi ko ciy woo. Pape Modou borom baax la te ku mën a def lu baax la, ndax yàgg naa taxaw ci daara ji, suñuy nopp yegsi na ci. Kon ñu ngi ko ciy woo, Pape Modou Fall. Waaw, jox sëñ Cheikhouna kon mu yokk li nga xamee ne kii moom la ciy dolli, waaye mu toog mu tàggatoo ko mbokki téléspectateur yi, ñu dem ca conférence bi.
Waaw, loolu nga wax rek la ñuy dëggal ci Pape Modou Fall moomu, ndax wax dëgg Yàlla moo waral sax ci bis bi nii maanaam ñu di ko ci sargal. Waaw, ndax itam man laa yaskuru naasa laa yaskurullah. Waaw, képp ku du sant nit rek doo sant Yàlla. Kon bala ngay mën a sant suñu boroom, suñu boroom nangu ko, doomu aadama yi nga xamante ne xéewal gi muy wàcce ci ñoom la koy jaarale, ndax Yàlla wàccul di jox kenn ay xéewalam, waaye xéewal gi muy jox soxna May daf koy jaarale ci loxol Seexuna wala mu jaarale ko ci loxol keneen. Kooku nag suñu boroom dane mi moom mi ma ko jaarale, ah, jar na ak cant. Loo tax nag kër gi bi ñu koy wut, nga xam ne amuñu lu dul alxuraan, te képp ku jàpp ci alxuraan rek, maanaam boo ko yëgee boo ko yëgul, ñu ngi lay sant. Moo tax maanaam ñu ne tey nag comme que jàpp na ci kër gi ba ñu jot ci terrain bi, ànd koog suñu ndey daara yi, faaw nag ñu fësal suñu yéene, wane na nag sant nañ ko bu baax a baax ngir jàpp gi mu jàpp alxuraan, ndax yàgg nañ koo bëgg mu jafe lool, fu ne ñu teg fa suñ tànk itam, ku ne ñu sàkku ci yow ndimbal, waaye moom bi mu tàbbee ci ab noppam la jël lu am solo def ci. Kon looloo tax loolu moo waral sargal bi. Waaw, maanaam di santaan ñëpp daal, ñu ngi santaan ñëpp. Sant gi nag di ko tàmbalee ci ndeyu daara yi, di yam ci ndeyu daara yi. Waaw, ndax awma seen fay, wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokki téléspectateurs yi, seen émission ëttu daara yi fii lay jeexee, waaye tamit ñu jox rek dig daje ak beneen daara ak waa ñooñ alxuraan, ndax ahlul xuraan nag mooy suñuy yitte te ci ñoom rek la ñuy dox, comme ni ko Serigne Cheikhouna waxee. Di ko ñaanal mu gudd fan, wér, xam-xam bi gën a sell, ba Yàlla may ko xol ak wér gu mu mën a yoree tout tànk yi nga xamee ne nag ku def ci ñoom dara, bu ëllëgee dinañ la ko fay. Fay gi day nekk seen waajur yi ko fi andi, sëriñ daara ba ak ñoom. Ëllëg keroog lépp ba lu baax lu ñu def rek dina nekk fayuk sëriñ daara ba, waaye nekk fayuk waajur yi nga xamee ne ñoo leen wommatoon. Kon nag fi amaanillaahi ba beneen yoon, incha Allah.